Di ko sant bu baax. Sama papa li mu def ay seede ci diggante Père Gaston ak Dégol. Ah, ma nuyu nag sama maam Mansour Mbaye ak njabootam gi teew ci bis, njabootam gi fi teew yëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maa ngi nuyu nag Ousmane Sy, léegi la dem, moom dafay laqatu, waaye sama xarit la. Yàlla daal moo nu boole. Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam ak waa këram yëpp ak soxnaam. Soxnaam yi daal gis naa seen taxawaay ci bis. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di nuyu nag école de lutte Boy Niang. Waaye dama ni maa ngi ñoom ànd bu yàgg la, ànd bu rafet la. Mbër yi ci nekk ak champion yi ak ñi député ñëpp ak coach yi ñi ni entraîné, waaye ñëpp maa ngi leen di jox seeni wàccuwaay. Nuyu nag Père Gana, sama tambour major, sama baay, sama jóor mu ak ñi koy tegal leen ñëpp. Maa ngi moom yàgg na, waaye maa Père Gana yàgg na démb la. Sama premier combat ba may bëre roi des arènes, noo ngi ànd ànd bu rafet. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, Alaaji Burxaan Wade, sama manager Seydina Issa Laye, Père Mansour Diop, sama papa jëla Italie, sama baay yooyu du ma leen fàtte. Maa ngi nuyu sama xarit bu ñuy wax Cheikh, mu ngi nii toog. Pikine boulangerie yi fi dégg yu ci bari moo ko moom. Sama xarit, sama nit la, bu ma amee bés mu sonn ci, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay. Taalibe ak njaboot maam Cheikh na Cheikh Sadou ak njabootu maam Cheikh Cheikh Yérim nga xam ne mooy sama maam. Wala ko du ma ne bàyyi sama maam, maa ngi leen di nuyu. Sama fan ci club yi ñëpp a ngi fi, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Waa Cité Petite Pépinière, Sénégal lu mu yaatu yaatu la ndongo loo ni woon lu mu guddi guddi Pikine lay fanaan. Moom daal Cité Pépinière lay yeewoo, fi lay fanaan. Ngi leen di sant di leen gërëm. Bu ma demee ba man ba yor nag ak tuut, ah, dama góorgóorlu rek, waaye waa Cité Pépinière ñoo ma jàppale ba ma wut fi kër, ma ñëw nag dëkk fii ak sama waajur. Dëkk bu rafet ñu yaatal ma. Maa ngi leen di sant bu baax, di nuyu journaliste yi fi teew. Man ñoom xamante ne ci làmb ji xam na ñu bari woowu ma kenn, dañ ko dégg ñëw. Kenn ku ci nekk bu dee benn jour sax ànd nañ ko kóllëre bu rafet. Nee na ñu soxla ma wala ma soxla leen. Moo tax bu nu teewee maa ngi leen sant bu baax a baax. Maa ngi jël nuyoo bi jox ko Buur Géwël. Ah, Buur Géwël kon maa ko mag nag, maa mag Buur Géwël. Jox na ma nuyoo bi, ma jox ko Buur Géwël Mbaye Diop ak lay seen communicateur ñoom Abbas Mbusoobe, lay seen communicateur ci turu Ale Fall ak Abdou Aziz géwël bu rafet, ñoom Modou Samb, Modou Sow, Buur Géwël bu yëbal ak man mi. Mbaye Diop ñëw na, le grand journaliste Mbaye Diop, borom MTV, MTV Mbaye Diop.
Mbaara moo jàngi jóg,